Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi day mottali rek li ma waxoon démb ci nit ki nga xam ne bor daf ko jiital, xaaj Babacar. Te ma waxoon naa la ni adduna bi yépp nit ñi dañoo fees dell ak bor, te yonent bi waxoon na ni bor moom dalay boo nekkee gor bu bëccëgee nga am kersa, bu guddee dootoo nelaw. Léegi nag ma waxoon xaaj bu njëkk bi, xaaj Babacar, ma ni woon da ngay wax: yaa waaxidu, yaa ahadu, yaa samadu, yaa man lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad, salli ala Muhammadin wa alihi. Li nga ciy teg mottalee ko li ngay wax ñetti yoon mooy da ngay wax: waxfir lii warhamni wakfini maa ahammani, waxfir lii warhamni wakfini maa ahammani waqdi dayni wa wassi ala rizqi. Lii xaaj Babacar, ku koy wax ñetti yoon, Yàlla dina la dimbali nga am loo fayee sa bor. Xëy na jafe na nii, mais bu ñu ñëwee ci sunu seen YouTube bi ci Mor Thiam RFM, danañ ko fa gis incha allahu taala.
Jërëjëf oustaz Mor.
RFM.